Jëf ami internet Bprod yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel, encore une fois di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Bprod chaque jour. Tey nag ñi ngi demoon foofu nga xamante ni mooy face to face Balla Gaye, seen dernier face to face. Defe naan ñu war a jàkkaarloo arène nationale le 21, waaye gis ngeen li nga xamante ne mooy yeneen face to face yi fa am yëpp. Waaye balaa boobu damay bàyyi buur nuyu mbokk internet yi. Jërëjëf buur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Doudou, ñoo ngi lay nuyu bu baax yow it di la fay, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulil xalqi sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Di sant suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu wayjur lu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu baay bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi ba ñu yàgg fi lool. Di dellu rek di feddali suñu njébbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt ci Cheikhul Xayri Mawlaana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina radiyallahu taala anhu. Di ko ñaanal Yàlla sama borom sàmm ko, defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim. Cheikh Madina mi nga xam ni moo fi toogal borom Madina, ñu ñaan Yàlla yéen bu dis bi nga xam ne ku dul moom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawule. Di ziar ak ndokkeel borom jataay bu taar bi Cheikh Amadul Mokhtar ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha al xalifatul awwal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi ko ci kanamu njabootu guy mbind ak Daaru Xudus. Waaye du di ndokkeel ak ñaanal góor gëne woon illahi kalimatillahi ulya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir. Di jël nuyoo rek di ko teg ci loxo mbokkam ma doomi Cheikhul Xawmi Seydil Babacar Sy, di ñaan Yàlla jataay maam Cheikh Seydi Hadj Malick bi mu donn Yàlla saxal ko te mu yàgg fi loolu moom ak i rakkam. Waaye di ziar Cheikh Mouhamadoul Mahi ibni Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu taala anhu, di ziar Cheikh Amadul Muxtaar moom Seydina Mandione mi toog jataayu Seydina Imam Allahi alayhi salaam, di ndokkeel waa kër Cheikh Umarul Fuutiyu, di nuyu waa Jaamal, di nuyu waa Pire, di nuyu waa Canaba, bàyyiwuñu kenn dudu ak jàngu beeg réew mi yëpp. Buur a ngi leen di nuyu fu waay nekk rek, buur jox na la loxoom, jox la xolam, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Buur, tey ñu dem foofu nga xamante ni moo di 2S, gis fa face to face bi nga xamante ni am na xel ñaara ci Sénégalais yi, ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye. Buur, ñaari mbëri, état physique yi lay ñëwee ba pare avant ñoo dugg ci waxtaan di gën a xuus.
Jërëjëf Doudou, damay faral di wax chaque jour ne Balla Gaye 2 saa bu demee INSEPS bu ñëwee indaale dara. Dafa am lu may souligner chaque jour te gars yi duñ ko bàyyi xel, mooy la leadership de Modou Lo dafay galvaniser toujours Balla Gaye 2. Ko parce que nit ñi ngi comprendre li may wax. Modou Lo, Balla Gaye 2 daf ko daan ñaari yoon. Te Balla Gaye 2 toog ci toogaay boo xam ni mooy def di dindi. Su mënatul jot ci Balla Gaye 2, dafay jéem a nekk ci état wala ci position boo xam ni ku ko tudd tudd Balla Gaye 2, ku tudd Modou Lo tudd Balla Gaye 2. Te dama wax ni lutteurs yi tey, surtout ñuy tuddee les VIP, war nañu jox Modou Lo alarba, parce que Modou Lo daf leen wan ni que mbir mi du tuur, mbir mi du galaat yu bari, mbir mi du palmarès, mais mbir mi liggéey la. Balla Gaye 2, ñoom Abdou Aziz Ndiaye encadré nañ ko, def ci moom ay moyens, dem boole ko ay coach yu bari xam-xam, ñu jàpp ko liggéeyloo ko. Bi mu ñibbisee ba tey toogul. Dudu xoolal kanamu Balla Gaye gi ak nopp yi, daf lay wóor ni li yaram bi manqué woon mu ngi koy liggéey, mooy mu ngi contact. Moo tax ba mu ñëwee ci face face ba man la woon maa ko tuddee Fawzeyni, tey maa ko tuddee Simba. Nga laaj ma li tax, ma détaillé ko. Man la lii ma la gis ci yoon bii ma ko gis, su ko wàcculee lu bés bi di gën a dem dina am état buy surprendre waa làmb. Balla Gaye boo xoolee ses avant-bras.
Waaw.
Balla Gaye de su amee doole day am jikko. Mooy bu amee doole day réew.
Ok.
Balla Gaye bu nekkul ci dara dinaa nemm nim xar, mais su amee doole day réew, day am jikko.
Doudou, ñu ngi rappelé son fameux signature de contrat ak Yaxya Diop Yékini. Diggante mu Mama Ndaw Tyson. Mooy bu amee doole day rakkaaju, dafay réew. Te Balla Gaye 2 mi ma gis mu ngi ci état. Wax dëgg Yàlla, mu ngi ci doole, il est bien dans son corps. Lan moo ko jaral? Wax na ko ci biir wax, mooy combat bi def ma jaral. Te man lu ma jaral ñaare dama ci rey sama bopp. Tapha Tine est un athlète. Il est toujours dans sa logique. Man Tapha Tine ba ma gisoon arène ak Tapha Tine bi ma gis tey, Tapha Tine bi may gis tey moo ma ko gënal. Ndax li tax mooy gis naa Tapha Tine bu coriace, mais Tapha Tine boo xamante ni que am na mobilité. Te Balla Gaye de ñaare soo dee bëre ak moom te amuloo mobilité, mën la indil ay problème. Boo xoolee taille bii yëpp, taille bu toll ni Tapha Tine, mën nañu wax ni kenn moo ko ci réussir, muy Serigne Dia Bombardier. Diggante ma Gris Bordeaux dañ ko cons ñëwaat mu daan ko. Digganteem ak Mama Ndaw Tyson, digganteem ak Tyson Junior, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, digganteem ak Yaxya Diop Yékini, maanaam ku muy siggi nii di la gis rek, ñaare mën na la bëriloo ba am lim bëgg ci yow. Donc Tapha Tine wax na dëgg, il a de très bons coach, ah, wax dëgg Yàlla yonti bi, parce que xool nañ ko, xool Balla Gaye 2, xam ne Tapha foog mobile. Tapha mobile na son état. Ku ni Tapha Tine amul doole, da nga ko wax teg ko ci sa nafsu. Ku ni Tapha Tine nekkul ci état, da nga ko wax teg ko ci sa nafsu. Tapha Tine, il est là, il est bien. Boobu ba tey toogul, mu ngi liggéey ba am forme bi mu bëgg am pour daje ak Balla Gaye 2. Loolu moom physiquement gis naa ko ci ñoom ñaar.
Mais Bour, moom wax na ko ci biir kàddoom, Balla Gaye ñoom ñaar ñi ngi waxtaan ba Balla Gaye naan ko keroog doyoo woon nii. Mu ne ko dama soloon yére Baay Faal yi njaxas yi. Est-ce que tamit, parce que tey boo xoolee li nga xamante ne mooy ñoom ñaar seen taxawaay méngoog naag ak bu njëkk ba?
Non, xam nga gars yi bu njëkk ba dafa am intox bu garaaw bu ci am ci presse bi quoi. Gars yi ñoo rooñe photo yi, xam nga, yokk ko affaire yooyu. Mais ñun ñi nekkoon stade, ñun ñëpp ñoo nga fa woon. Man maa ngi, ñun ñi ñu ngi jàkkaarloog Tapha Tine ak Balla Gaye 2 de près. Donc sutante boobu amu ci, ëppante boobu amu ci. Certes, Tapha était plus volumineux ca ba ñu dajee stade keroog. Tapha moo gënoon a volumineux, mais entre temps bul fàtte ni Tapha delluwaat na fi Côte d'Ivoire, liggéeyaat ba pratiquement boo xoolee, xam nga Dudu, les coachs des lutteurs ay borom yi xam-xam la ñu. Mooy bu ñuy gis mbër mi ci jamono bu ci nekk, dinañu xam mbër mi lan la soxla. Tapha Tine wax na ko ci biiri kàddoom. Nee na ci jamono bu ci nekk, combat bi temps bi muy jël, bu tollee ci 2 mois ni nga war a toll, bu tollee ci 6 mois ni nga war a toll ak bu jegee. Donc ñoom dañu liggéey en fonction de leur emploi du temps pour xam Tapha lan la soxla. Man moom neewoon naa leen forme bii lii ma gis ci Tapha Tine, su ko lijjantiwul mën na bëri sax ba daan boppam, parce que Tapha était trop lourd. Mais quand même, sincèrement, rien à dire ci forme Tapha Tine, rien à dire ci forme Balla Gaye 2. Dama ne waaw, léegi nag loolu mooy wax ci. Waaw, mel nañu ni ñu war a mel. Ils ont très bien préparé le combat. Maintenant, ñan ñoo préparé Tapha Tine ak ñan ñoo préparé Balla Gaye 2? Foofu tamit mën na am une très grande différence. Tapha bi mu nekk Côte d'Ivoire, il a été préparé par des bodybuilding. Mooy ay boroomi doole ñooñu di yëkkati ay weñ ñoo ko formé. Du ma ni seen liggéey baaxul, je ne le dis pas. Boo jëlee tey Balla Gaye 2, ki ko préparé xam na ko, parce que préparé na ko ci ay combat yu dul benn, du ñaar, du ñett. Kon il connaît mieux le corps de Balla Gaye 2 ak lan lay soxla par rapport ak adversaire bu muy daje.
Loolu aussi c'est un plus. Tapha, ñi ko préparé ci combat bi, ñu ngi koy soog a préparé. Alors que Balla Gaye 2, boo xoolee préparation, mën nañu wax ni que bii sax mooy quatrième combat am bu ko Moussa Fall mii tey nekk INSEPS di préparé. Donc Moussa connaît mieux le corps de Balla Gaye 2 pour mën ko préparer face à un adversaire de taille tel que Tapha Tine. Bés dama ko laaj ne ko Balla Gaye 2 yenn opté mel nii, mu ne ma suñu bëggoon Balla Gaye 2 toll ni Tapha Tine, daf koy toll. Loolu du problème, xam nañu fan la ñuy jaar, mais opté wuñu pour Balla Gaye 2 toll noonu, dañu bëgg mu liggéey yaramam. Te boo xoolee Balla Gaye 2, sincèrement, da ngay xam ni que sincèrement liggéey na yaramam, Doudou.
Ok, fi may ñëw rek mooy buur Balla Gaye mi ngi làkkatu di liggéey, posé ngeen ko question bi. Waaye Tapha Tine moom it day am xel ñaar ci digganteem ak Balla Gaye.
Dafay douter quoi.
Li ko askan wi meree yëpp, liñ ko meree woon combat bu njëkk bi moo ñëwaat tey psychologiquement.
Doudou, des fois damay wax li may waxoon rek laay waxaat: làmb day sport boo xam ne mbër mi li mu bëgg a dégg rek lay dégg ak ay supporters am. Keroog ba ñu njëkkee daje à la TFM, dama ni Balla Gaye 2, Tapha Tine warul accepter Balla Gaye 2 mën a prendre le dessus psychologique ci kawam. Waru ko nangu. Le lendemain il a fait un réplique, mooy dama koy bàyyi muy wax may jëf. Déedéet, sport psychologie dafa am rôle bu essentiel bu mu ci joué. Surtout ngay daje koo xam ni mës na la daan te daaneewu la n'importe comment, daf la daan jël bu kenn foogul woon la façon, te boobu am foo jóge ci dynamique boo jóge. Ñi naan Balla Gaye 2 dafa téye loxo yi, ñi naan 25 millions la ñu fay ci loxo Tapha Tine pour du jóg, ñi naan dañ ko mystique, ñi naan dañ ko maanaam coow li bari. Donc kooku sooy daje ak moom, surtout yéen ñaar fi ngeen toll ci làmb tey, ngeen di bëri combat bu précieux, di bëri combat bu bari enjeu, waaye di bëree combat wu un couronne d'empereur. Kooku la bataille psychologique dafay essentiel. Tapha bi mu ñëwee keroog stade, seen beneen face to face bi arène nationale, Tapha a rectifié le tir. Mooy dafa show bu toucher le fond, kenn fokkoon. Mais tey bi ñu ñëwaatee, Balla Gaye 2 a repris sa place et a pris le dessus psychologique sur Tapha Tine. C'est ça, Doudou, la réalité. Tey bu Tapha Tine mënul ñime Balla Gaye 2 psychologiquement, bés bu Tapha Tine sikki sàkka ci Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daf koy daan. Du li may wax, wax bu leer la de. Du ma ni Balla Gaye 2 daf koy daan, mais dama ni bu sikki sàkka, parce que tey le comportement de Tapha était incompréhensible. Mooy il a abordé la signature de contrat ak le cœur. Tey dégg naa leen ñu waxante baat yoo xam ne sax Tapha d'habitude daawul tontu baat yooyu ci làmb, déedéet. Dafa mel ni Balla Gaye 2 daf koy wan ni que maa la duma, maa la daan, maa la mën.
Di ko énervé.
Wala daf koy énervé quoi. Tey bugguma mu ñëwee noonu ci bés ba, parce que boo leen xoolee da ngay xam ni que Tapha Tine ma ñu doon wax ëppatul Balla Gaye de doole, ëppatu ko doole de. Wax boobu day leer de. Xaw ma est-ce que li may wax dina am ñu mu neex wala ñu mu naqari. Sama wax jali muus la, wàqi suul, wàqi suul, wàqi rek gis la tudd. Ëppatul Balla Gaye de doole. Dafa am yu ma doon dénoncer sur la préparation de Tapha Tine, bugguma ci dugg. C'est un lutteur très respectueux et respectable, mais bu mu demee ci combat bi xol, Na ci demee xel, parce que combat bu capital la ci carrière am. Mooy daan Balla Gaye 2, lan la war a mën a permettre tey Tapha Tine? Ban position bu confortable la ko war a mën a jox ci combat bi? Duulu Balla Gaye 2 ak Tapha Tine danañu xeex. C'est ça la réalité. Danañu xeex, xeex bu sax. Duñu moytonte ci dara, parce que Balla Gaye 2 actuellement, Balla Gaye 2 s'est retrouvé, dafa gisaat son image. Mooy man Balla Gaye 2 mii kat, ni ma meloon laa mel. Balla Gaye 2 mu dem ba riir mër, moytu ñëpp, jëliwaat des anciens tels que Thierno Gueye.
Walaay, bëggoon naa si ñëw.
Ak ni mu xamee làmb. Donc suivre ak entourage am pas par pas, qui et qui. Am na lu ko combat bi jaral. Tapha Tine waratul nelaw. Grand Thioune xam na li may wax. Balla Gaye 2 a déjà montré la couleur de nan la bëgg bëre ak Tapha Tine ak lan lay bëre ak Tapha Tine. Te Tapha Tine ci combat bi, il ne doit pas accepter de rater le train. Balla Gaye 2 wax na ko, nee na kuñ Sénégal gi yëpp dañ ñëwoon yaa ma ëpp. Sénégal gi yëpp dañ ñëwoon yaa ma ëpp doole. Sénégal gi yëpp dañ bu ma boo ma jàppee da nga may rey. Gi nañu gees man HBK ak Mamadou Mbaye ak Alaaj Sàppal nañu lu ngeen gis. Il nous a posé la question directement. Question bi tontu na boppam. Mais ak lu mën a am, combat ñaari jàmbaar la Duudu la ñuy gis.
Buur, balaa nga kii rek, dafa am benn question tamit bu ma la bëgg a laajaat rek, muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Balla Gaye mi ngi naan ko maa la daan. Tapha Tine ne ko ñi la daan maa leen daan. Wax jooju, est-ce que du am lenn lu mu def ci ñaari mbër yi?
Waa, xam nga, toujours Balla Gaye 2 xam na bonne communication lay aborder face à Tapha Tine.
Ok, da ko miin quoi.
Te Tapha dafay am réticence, loolu moo ma ci gën a naqari. Tapha day mel ni bu jàkkaarloo Tapha Tine, mbër gi da koy réer. Alors jëlal Tapha Tine Eumeu Sène. Tapha avait pris le dessus parce que la dernière signature de contrat ci la Eumeu Sène di soog a réagir. Loolu permettre na ko ba gis nga keroog ba ñëwee ci géew ba, wër na mu dajeeg Eumeu Sène bëkkanteeg maanaam tey ci situation bu psychologique boobu mu yóbbu Eumeu Sène, situation psychologique boobu moo induit Eumeu Sène en erreur ba Tapha Tine daan ko. Parce que Eumeu avait bien démarré le combat, il était très constant, mais bi mu demee ba jekku Tapha Tine, xol bee ko wuy si ak jikko ci.
Xol bëriwul.
Te xol bëriwul, xel.
Wallaay, dëgg la.
Xel mooy bëri, Duudu.
Dégg naa la.
Balla Gaye di dafa am lu muy wax Tapha Tine, Tapha bëggul loolu. Mooy diw yaa ko daan, moo ma daan, yaa ko daan. Waaye décision médicale ngoo daanee. Boy Niang moo ma daan, yaa ko daan, décision médicale nga ko daanee. Bombardier moo ma daan, yaa ko daan, décision médicale la ko daanee. Eumeu Sène yi moo ma daan, yaa ko daan, mais moo la duma. Xam nga ko ne c'est un vrai séeréer. Bugguñu ku leen di xoñoñal. Ne ko ñooñu ñëpp boo leen daanee it, man maa la duma, man maa la daan. Donc Tapha Tine a le droit de rectifier le plus rapidement possible sa psychologie face à Balla Gaye 2. Il a un très bon encadrement, des gens que je respecte et je connais très bien. Gorgui Mbaye Ndewaan rek est un très grand encadreur. Bu fekkee ni que il occupe toujours les mêmes positions yi mu daan occupé ci Tapha Tine, bokk na ci ñi gën a xam psychologie Tapha Tine. Père Mbaye Ndewaan, ku ci mel ni Bada Dione, mon très cher ami, bu dee mu ngi am taxawaay ba mu amoon ci Tapha Tine ba tey ak jege gi. Bada Dione est un connaisseur te il connaît le gosse, xam na xelam, xam na xolam. Grand Thioune est un très grand intellectuel, xam na naka la ñuy manager nit.
Donc nañu rectifier la mentalité de Tapha Tine le plus rapidement possible. Suñu ko deful, Balla Gaye 2 am na mille chance def ko na mu ko defoon, mën na ko saay-saaye. Mais si Tapha Tine est constant ci làmb ci, jouir de toutes ses facultés mentales, Balla Gaye 2 mën na dat lu metti loo xamante ne amaana Tapha Tine mën na ko daan. Mais pour l'instant, li ñu gisagum te xam ko te jàng ko ci làmb mooy actuellement Balla Gaye 2 a pris le dessus sur Tapha Tine. C'est ça la réalité. Est-ce que noonu lay demee ba combat ba?
Des na.
Des na. C'est le 21 juillet. Tey on est franc le 4 ou 5. Tey on est le 6. Waaw, bon, presque on est le 7. Donc mën nañ ñu wax ni làmb ji 13, 14 jours moo ci des, 2 semaines. Mais daal Balla Gaye 2 a surpris tout le monde. Maanaam bett na ñu bari, réconforté na ay supporters am. Il est dans sa peau. Dafa bu mu demee mer, bu mu demee xët-xët, bu mu demee ñaaw njort ci yooyu yii ma la wax, lu mu ci defee, Balla Gaye 2 li mu bëggoon da koy am à 100%.
Guddi na buur, jarul ñu lay teelu bari.
Waaw, xanaa sonn rek. Xëy na gars yi moom da nga dul xam noo leen di def, ndax làmb mooy suñu mbir, mooy suñu gagne-pain, mooy suñu affaire. Donc saa su ne heure bi gars yi ngi toog di xaar. Waaye suba Duudu, xam nga ne mos ñu nga ànd ak Jàmbaar Production ak sunu frère Mansour Ba ak toute son équipe, jëm ci festival ba nga xam ne Eric Favre moo ko jagleeloon réew mi sax laa wax, rawatina la communauté africaine. Ñu tàmbali woon ko aljuma ak tey samedi. Dimanche bi suba Siteu la Tarkinda doomu janwaar bi dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo alias Ya Oustaz, fële ci place du souvenir. Dinañu xool Siteu la mu waxeen ca Amérique ak la mu wax keroog ci aéroport, bu ñëwee dana ko jëfee. Modou Lo dinañu xool mentalam ci lu wax ji di gën a bari muy gën a metti ci moom. Bu ñu paree nag, Duudu ak Buur rek ñëwati ci ngoonal làmb, wax li ñu gis rek, joxaat ko gars yi, incha Allah, Duudu.
Tito mi ngi lay nuyuwaat, Papa Sylla.
Waaw, Toto sama xarit dafa def choc, ñu daje julli iid kër Sëñ Mbàkke Madina, ci bunt bi mu ngi soox ànd ak yaayam. Mu ne ma: "Buur, dama bëgg nga wax sëriñ bi ñaanal ma." Ma ne ko: "Loo bëgg?" Man maa bëgg a tukki. Ma ne ko: "Nañ dem mu ñaanal la nga tukki." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Barke Cheikh Moustapha Mbacké." Ñu ànd dugg, sëñ bi ñaanal ko. Fu mu nekk tey?
Ma nga France.
Mu nga France tey. Kon Toto moo jeune frère, suma xarit, yaayam di nit ku baax, mère bu lewet, mère bu gore, mère bu baax, mère bu mën a uuf njaboot. Il y a une mère qui ne se décourage jamais, jamais, jamais s'il s'agit de ses enfants et de sa propre famille. Ñu ngi koy nuyu moom Toto, di nuyu ay sëram, di nuyu sama jigéen Ajaratu Bilu Ba, Bilu Ba, ah moom, waa moom suñu baay Abu Ba, moom suñu yaay mère Ndeye Rama Sall, nga xam ni suñu xaritu yaay la woon. Di ko wax rek la bayka, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax kaala gi Yàlla na ràpp nag, ndax suñu jigéen la, suñu géer la, ah du suñu xarit la. Waaye du di nuyu nag soxna Ndeye Guèye moom Serigne Guèye Badar, baayam di woon wàll bu mag, di nitu Yàlla Serigne Guèye Badar, di ko baax moom it. Waaye moom it supporter de Balla, supportrice bu Balla Gaye bu mag a mag la ko soxna Ndeye Guèye Badar. Waaye ñu ngi supporter Père l'international.
Père l'international.
Diop Fall ñëw na tey bàkku wane boppam cali cali. Waaye ñu ngi ñaanal Yàlla mi am ndam, Yàlla na Père jàpp Diop Fall dóor ko ba mu tëdd.
Wax buur, yow nu mu demee noonu?
Père a mën, moo ëpp doole.
Diop mooy sa xarit.
Lu tax Diop naan Père maam gërëm yu mooy sa maam?
Non.
Waaye loolu sama goro dafa jóge Màkka, Ajaratu Ndey Umi Mbay moom Cheikh Walaali. Ajaratu Ndey Umi Mbay moom Cheikh Makhtar Mbay moom Cheikh Walaali. Tey lañ ko doon ganale fële ca Kaffrine. Moom it ñu di ko ñaanal Mbay Ali ku ma jogomaay, sama goro bu baax boobu nga xam ne soxla lu ma ci dara.
Di ñaan Yàlla jëkkëram ji Alaaji Malal Njaay, sama bàyyi bopp, Yàlla na ko dëddoo jàmm.
Amiin, amiin.
Di ko ñaan ajot ndeyu mu kaala gi Yàlla na ràpp. Tey gisuma ko, waaye tey xolam fees na. Xolam dem na ci góor gi di xaritam di lépp. Kon mbay, ñoo ngi lay ñaanal kaala gi Yàlla na ràpp. Mooy yaayu Jackson nag. Mais di féliciter Adja.
Sa maanaam.
Moo jël première ci seen classe.
Adja sa doom maanaam.
Sama yaay.
Ndeysaan,
Ma di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Sëram yi ak frère am bi def di def ay examen nag, Yàlla may leen ci ndam nag, ba ñu toog fi feetu ko Duudu.
Amiin. Waa Europe dañ lay bàyyi xel de. Foog nga bëggee leen de.
Mais ñoom duñu Waaw, xam nga tamit màggatum géwél.
mos. Non, mais waa Europe boo xoolee seen commentaire sax mooy buur lañ bëgg, buur ñëw foofu.
Xam nga mag boo koy commentaire te muy magum géwél. Des fois nu ñàkk du nuyu mama Gaas ca Gambia, sama yaay ju baax ju gore, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel tout le temps. Lii rek lañ leen di indil saa su ne, Ngonalu Làmb, Duudu ak Buur. Jërë ngeen jëf mbokk yi.